Lay wax. Donc on a des sérieux problèmes dans ce pays là. Problème mu nit lañ am, xamuñu la mooy patriotisme, xamuñu la mooy seen devoir, la mooy droit citoyenneté, xamuñu ko. Donc ñun on a dañoo am liggéey bu rëy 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 rëy, dañ ko am ñun. Moo tax chaque fois penn ma la wax ne ñun duñu leen bàyyi ak Sénégal.
D'accord. Ci wàllub li nga xamante ni ba tey moom moo di wàllub révélation yi ak yu nu mel, rapport yi ak yu nu mel, gis nga sortie bi nga xamante ne El Malick Ndiaye def na ko ci njiital Assemblée nationale. Nee na Ousmane Sonko su génnee yuuxu dina jib fu ñu ko foogeewul. Mu ngi mel ni ñi ngi préparé waat opinion bi ci yeneen i mbir yu gën a doy waar yi nga xamante ni d'abord gis nañ ko. Nee na tamit jàpp na ni rupture am na bu baax a baax, ndax nee na rupture moo waral tey ji RTS di nangu ay yenn opposants yi di teew foofee di yëkkati yenn kàddu yi. Ak rappelé que ni nag bi ñu amal li nga xamante ni moo di conférence de presse, ñoom waa APR, lu ñu mel dañ ko diffusé woon en direct ci RTS 1. Bi ñu ko diffusé sax, mu Abdoul Mbow yëkkati woon na yenn kàddu jëmale ko ci Ousmane Sonko, waaye de mënuñu ko woon suspendre ndaxte émission bi, ndax conférence de presse c'était en direct. Moo tax sax ma lire ci li nga xamante ni moom moo di Les Échos, ñu ne am na ñu nga xamante ni depuis loolu sax am nañ ci yenn jafe-jafe, maanaam benn malaise bu am foofu au sein de la RTS 1. En tout cas El Malick moom de la RTS 1.
Ok, bon, loolu man li ma wax.
Les Échos nag moo ko wax.
Man, s'il s'agit de El Malick Ndiaye moom, dama benn affaire laay wax rek quoi, mooy en fait man li ma comprendre si El Malick Ndiaye mooy, xam nga, dafa mujjee woyadi sax nag, daa mujjee woyadi quoi. Dégg
Nee na daal du temps de Macky Sall ñeme woon dox di gestu, te fu ne bu ñu demee ba opposants yi ñu leen di jox tribune RTS 1, loolu rek rupture la.
Du temps de Macky Sall moom moo ñemewuloon dox di gestu, nekk ngantam maamu buqat, ñu jàpp ko muy koko kok yi ba ñu takkal ko bracelet, mu génn kaso bi. Fa la ñu fekk ñun ñoo bokkoon, wax naa la fi ne la ñoo bokkoon garde à vue, ñoo bokkoon kii garde à vue parquet ci kii bi, ci kii bi nu mu tudd sax, ci cave bi, wax naa la ko.
Waaw.
Ma gis ko mu nekk ko dal yor kurusam nii, xam nga mooy loolu quoi. Fa la ñu fekk ñun. Après lijjanti na ba gars yi takkal ko bracelet mu dem. Man bracelet bu ma doon takkal ak 150 millions du ma ko takk, parce que loolu c'est pas digne de ci bañkat, ci ko gëm sa bopp doo takk ay bracelet pour lan. Gis nga kii ay waxi waxi waaye di rek lay wax. Li mu wax ba ki dem dégg nga ko, nee na seen ennemi ñoo leen jiitu ci partenaires yi quoi. Lu toll ni état, gouvernement, réew, état réew, nga ne yow benn ennemi moo dem lijjanti ay partenaires yoo xamante ne ennemi boobu lan la mën a apporter partenaires yi.
Nee na tamit Macky Sall waxoon na ni bi muy dem les signaux étaient ouverts, waaye ñoom fi ñu fi yëf yi moom bu ñu ko fekkee clignotant yëpp dañ ko fekk au rouge.
Moom yow wax ma la fii sànq ne la seen jooy yooyu nañ ko bàyyi. Maa ngi koy barki dem nee la Ablaye Wade moo ko wax. Ablaye Wade moo ne les états, mu ne Abdou Diouf, mu ne Senghor bàyyi lu fi dara Abdou Diouf, Abdou Diouf bàyyi lu ko fi dara, moom bàyyi lu fi dara Macky Sall. Mu ne état yi duñu fi bàyyi xaalis, maanaam terrain yi nii lañ lay jox. Te yow malgré dégg nga Cour des comptes li ñu wax ne bàyyi na fi ñaata milliards, déggoo ñaata milliards lañ fi bàyyi. Donc kon yow ñii, kon ñii li ñuy wax lan la? C'est-à-dire contradiction yi nekk seen communication yi moo bari, te damaa bëgg nag mu leer ci bopp Sénégalais ñu bàyyi El Malick Ndiaye mi mu dimbali ñu quoi, mu may ñu suñu jàmm te mu lijjanti xola seen fonds politique yooyu ñu leen di jox, ñu jël ko ñu këppaat ko ci askan wi.
Deuxième personnalité de l'État nga ni mu may la jàmm.
Daf ñu war a may suñu jàmm, parce que ay wax yu ñàkk fayda rek lay wax, affaire waye di rek lay wax, ay wax yoo xam ku dégg xeeb ko lay wax, di wax ay projet bi ñu nekk ci projet bi, kii bu Sonko génnee kii, ñoom ba léegi dañoo nekk ci ca lañ nekkoon noonu jamonoy laay bu Sonko yooyu.
Mais li mu wax tamit ban dégg nañ ci mun a am bu ne tey jii maanaam yuuxu dina jëm, parce que am na neen ñu nga xam ne dañoo mbubboo projet bi waaye mosuñu porter projet bi.
Ban projet la?
Projet Pastef da ngay laajte ban projet
la. Kon yaa ngi ci projet ba tey, mais projet bi garaaw na, mais projet bi yéeme na de.
Mais Karim, toi
À la fin projet, non, parce que man projet bi, man li ma gëmoon mooy livre solution la. Ñoom ñu taxaw ne boo leen bëggee gis projet bi, dem leen xool lu ñuy gouverner réew, dem leen ngeen lire solution. Man ma lire solution mu convaincre ma. Bañ commencé ba léegi gis ma virgule solution bi ñu ci def. Solution en réalité problème la mujjee nekk. Ñoom dañoo ñëw léegi jeunes yi ñu ngi leen yóbbu, leen takk di yóbbu di sànni. Wax naa la ko chaque jour, ma wax la ko fii. Dañoo ñëw encore ñu ngi wàññi ay salaire. Dañoo ñëw ñoom ñi doon woote affaire souveraineté, ñoom ñoo ñëw FMI, Banque mondiale jàpp seen sikki mi di ñoddi, bu ñoo fee bu mu dee mu xëcaat ñoddi fii sikki mu Ousmane Sonko. Ñu taxaw di accepter li nga xam ne Macky Sall mi nga xam ne dañoon wax naan moom dafa topp tubaab bi sax di daw, moom au moins amoon na acquis si loolu, ñoom mënuñu ko. C'est-à-dire ñoom ñi ngi lever ay subvention loo xam Macky Sall au moins doon na dëgërlu sax di ko téye.
Mais tu es d'accord ak man que ni li mu wax noonu, c'est-à-dire ah en tout cas doy na waar.
Suñu yoon moo nekkul si projet bi ak seen parti politique boobu. Ñun Sénégal lañ leen di xaaree. Ñii ñoo war a dépasser ay projet. Projet bi amu fi, gisuñu projet bi ñun.
Mais buñ nee yuuxu bu mais c'est-à-dire su waxee ne yuuxu dina jëm fuñ ko fogewul, Ousmane Sonko bu génnee tey ji dina wax lu nga xamante ni ah loolu doy na waar tamit.
Génn Ousmane Sonko yi ci boppam ñoom dafa xam moo amatul xorom. Parce que Ousmane Sonko dafa moom, c'est-à-dire wax lu dul dëgg du problème si moom, ça dérangé wu ko. Dérangé wu maanaam comme ni nga toogee di wax benn affaire di kal te moom dafa dem ba mujj gi sax day toog rek di bàyyi muy liis. Muy liis.
Moo tax yow it ma dégg la nga ni maquette man la.
Mais dama ne Ousmane Sonko dama koy mën naa ko leeral. Dama ne Ousmane Sonko moom làmmiñ bi moo oyof, moom wax du problème si moom, yoonam nekku si benn du waxatu dëgg, parce que wax na fa son télé, wax na fa ba taay télé, wax defu ko.
Man maa ko wax, man Abdou Karim, parce que dama toog moom muy wax, muy dégg, ma koy laaj muy wax, te li mu waxoon def si dara, te am na possibilité def ko, am na majorité Assemblée nationale. Dama ni maquette man la. Xam nga luy maquette man? Père, ñun bi ñu nekkee booy, dañ doon dem di jëndi daal maquette. Booy dem da ngay ne xaaral damay dem tey, damay jënd ay Timberline par exemple. Soo demee maquette, boo demee nañ da ngay gis benn maquette man boo xam jaayul Timberline, ay chemise lay jaay. Dina wax a wax a wax a wax ba yow doo mujjee jënd daal, chemise ngay mujjee jënd. Boo demee ba sa kër toog ci ngay gis ne ndekete dóor nañ la. Par exemple nga ne ay Air Force One laa yor, nga ne wala damay dem jëndi ay Air Force One, yor naa ay Timberline, nga dem pour jënd Air Force One, fekk maquette naan boo xam ne Bombos la yor. Yow njëgu Air Force One, yow daal moo la indi woon, nga muy wax a wax a wax ba nga jënd yére, doo jënd daal, nga ñibbi sa kër. Boo demee ba sa kër si nga gis ne yow dóor nañ la di, yow wax nga ba wax jëndoo daal di yére nga mujjee indi. C'est-à-dire loolu mooy maquette man, loolu la ñuy wax quoi, parce que ñun dañoo màggee diggante bopp Grand Dakar, Fass, HLM, léegi géew maquette Colobane, fa lañ doon demee di jëndee ñun. Léegi nag yooyu moo tax ñu la wax ne yaa ngi dem maquette, moytul maquette maa dañ lay dóoree, dañuy fexe ba jënd loolu loo bëggul jënd. Ousmane Sonko loolu la ñu def, daf ñoo jaay lu ñu bëggul jënd. Wax na wax a wax a wax bañ topp ko, ñu dem ba ci géegu ñu gis ni ki ndekete du mbër. Maanaam wax naa wax a wax a wax a wax a wax, mën naa dawal, jox leen ma avion bi, damay naaw, dinaa dugg fii, dinaa sax dem ba ci asamaan.
Mais ñen ñoo war a porter projet bi, porter le projet bi, te fekk dans le fond porter wu ñu woon en réalité projet bi?
Loolu seen problème la. Man projet sax laa gisul bu ñuy porter. Et puis ñenn ñoo ko waroon porter, bu ñu gisul projet lu ñuy porter ti? Booy porter doo porter loo gis. Déggu man la ku dafa mel ni rek nga ñëw ne ma mën naa dawal avion, ñun ñu ne nga ne non, waxuma la dawal kese de, mais mën naa naaw ba yéeg di leen dugal sax beneen planète ak avion bi. Ñun ñu gëm ko, fexe ba jëlee fi ñu fi nekkoon. Kooku doon nañu sax, daan na xaw a jóg sax moom yóbbu ñu Gambie.
Mais ndax da nga defoon tamit Oui.
Déglu rek benn. Yow ñi fi nekkoon daan nañ naaw sax yóbbu ñu Gambie. Ñu ne ñun dañoo bëgg a jógee Gambie quoi, ni évoluer. Yow nga ñëw ni man mën naa leen yóbbu yéen planète Mars. Ñun ñu topp la yow. Yow ndekete mënoo sax dawal avion bi. Yow nga ñëw toog ci avion bi ñuy wax ngeen ne nañ puus. Ñun kañ la ñuy yegg bu ñuy puus avion? Ñun ci loolu lañ nekk nii, puus avion. Man xam kañ la ñuy yegg.
Mais RTS 1 à ce rythme là, jàpp ngeen tey ji mën nañ dem ba suspendre li nga xamante ni moo di passage opposants yi wala?
Je sais pas. Lu tax loolu fan lay aju? Penda, expliquez ma par rapport à sa compréhension yow rek, expliquez ma.
Mais xam nga du temps de Macky Sall ak yeneen présidents yi fi jaar yëpp, opposants yi amuñu woon li nga xamante ni moo di accès à la RTS 1. Ñoom bu ñu ñëwee ba tey ci li nga xamante ni moom moo di waaw Moom moo di seen logique muy rupture bi.
Dañuy bàyyi opposants yi ñuy wax.
Ñu ne tey ji dinañ jox tribune ñi nga xam ne ñoom ñoo di opposants yi. Wax dëgg fa neex yàlla, depuis lors tamit opposants yi li ñu xewle, RTS 1 mu ngi koy couvrir. Ñu ngi leen di invité également ci plateau yi.
Waaw, xam nga lu
Mais l'autre jour, oui, par rapport ak sortie bi ci Abdoul Mbaye def, Abdoul Mbow plutôt, kaddu yu mu yëkkati envers Ousmane Sonko ba tax suñu naataango yu nekk Les Échos ni dafa créer benn malaise foofu ci RTS 1, parce que peut-être ñoom tamit duñu nekk à l'aise. Ma ne la ndax à ce rythme là mënuñu dem tey jii ba peut-être opposants yi sax duñu jaarati foofu.
Non, c'est-à-dire xam nga jamono yi bokkuñu. Xam nga jamono yi bokkuñu. RTS bi mu fi nekkee ànd ak Macky Sall, kenn waa benn waa kër Macky Sall du fa dem, benn waa en fait képp ku nekk opposition doo fa dem wala doo fa am accès wala whatever. Ba fekk ne internet baa ngi toj ngéwal, benn penn bat ji mooy toog fee jël portable toog ci biir néegam wax xalaatam mu wër àdduna. Yàlla dafa xarañ de. Nga naan man ay RTS ak ay RT1 RT2, déedéet. Léegi dañoo toll ci xarale yu doy waar. Da ngay dem TikTok toog, kenn xamu la, nga wax sa xalaat mu pertinent, ku ko dégg am yéene bu rafet ci réew mi partagé ko, mu dem ba yegg foofu RTS yeggul. Léegi RTS lu ñu def ñoom, bu ñu demee ba téye ay opposition, kenn mënatul téye kenn ci wàllu communication. Foofu la àdduna bi toll. Ku nekk li nga am ci bagage di nga ko indi ci xarala yi teg ko. Bu ko RTS jëlee mu dox, bu ko RTS jëlul mu dox. Fa la yàlla tollale yëf yi. Léegi nag ñi li baax intéressé ci internet bi ñu ngi koy topp. Communication moo romb loolu. Tey yi may wax ni man bu ma ko RTS bañ a la yóbbul, mais Sénégal seet yegg na fa RTS yeggul. Léegi à la minute, à l'heure du numérique, vitesse lumière lay daw image. Vitesse lumière mi ngi yegg foo xam ne xool.
Eh, Sénégal set.
Xoola vitesse lumière rek. Day yegg foo xam ne day wër àdduna.
Kenn du Dëgg la.
C'est-à-dire loolu moo tax yàlla li mu namm doomu aadama mënu si dara. Léegi ñoom ils sont obligés penn xoola, ils sont obligés de récupérer ñëpp déglu leen, parce que sinon après ñoom ñoo si mujjee ñaaw. Sénégal dafa am ay acquis, am yu ñu dépassé, am lu ñu romb, kenn mënuñu fa delloowaat. D'ailleurs régime bi problème boobu la ñu am. Régime bi problème boobu la ñu am. Ma waxaat ko encore. J'en profite pour wax man Abdou Karim Gueye Xrum Xaax, maa ngi baalu ax képp koo xamante ni nii man nga déglu ba topp Ousmane Sonko wala nga topp Pastef, parce que gis naa ñuy jël samay vidéo di ko dagg, ma naan dañuy gore Ousmane Sonko lii, Ousmane Sonko lii, parce que Ousmane Sonko li ma waroon la ak kàddu yi ma waxoon man.
Ah, dañ la doon vaar fan yi.
Non, maanaam xam nga man dama doon wax ni man demoon naa ba yegg ci man yow xoolal, man attaqué naa Youssou Ndour ndax gëm solution boobu noonu, gëm ni réew mi dafa war a débarrassé wu ci ay nit yu koy utiliser. Man attaqué naa Bougane Gueye Dany, man attaqué naa Barthélémy Dias. Man dama demoon ba jàpp ni ku taxaw suñu kanam rek intérêt crypto personnel moo tax. Boobu da fekk na kii indi na loo xam ne jàpp naa ni lii, mais lii dañ koy teg rek Sénégal dem planète Mars.
Parlant de Barthélémy Dias, ONG Jamra dañoo bëgg dox tànku jàmm diggante ak Ousmane Sonko.
Waaw, ONG Jamra yàgg nañ dox lool. Et puis en tout cas leen de xam naa ko, intérêt Sénégal kese la.
Intérêt Sénégal kese la. Man gisuma ci benn intérêt, Sénégal kese la. Waaw, parce que li ñu def Barthélémy Dias moom, loolu chaque jour ma expliqué ko quoi. Du ma attardé foofu sax. Wax naa.
Parlant d'intérêt, El Malick Ndiaye nee na tey ci biir Pastef, ku ci nekk da nga war a teer say ambition, ñu fexe nekk benn, s'ériger en bouclier, su ko defee rek ñu mën a am résultat.
Mu ne lan? Pardon, lan?
Mu ne biir Pastef, ku ci nekk da nga war a teer say ambition, ñu nekk benn, ñoom ñëpp ñu def benn bloc, su ko defee ñu gën a mën a liggéeyal réew mi.
Kon ñoom defuñu bloc ni?
Ah, man de loolu ma jaaxal.
Ok, man daal leen rek laa lay wax quoi.
Ndax mën nañ ci sous-entendre que dafa am malaise peut-être au sein de
En tout cas daal Sénégal, ma répété quoi, maa ngi koy répété rek, képp koo xam ne Abdou Karim Gueye nga xool muy wax, nga dégg ci moom Ousmane Sonko, ma nga topp Ousmane Sonko, lii maam déception bi ma am, man maa leen koy jégalu, di leen baalu àq, di leen wax ni Sénégal nag duñ ko bàyyee kenn. Aw ma en ci Macky Sall, aw ma en ci Ousmane Sonko, aw ma en ci kenn. Ànduma ak Barthélémy Dias, ànduma ak Sonko, ànduma ak Macky Sall, ànduma ak kenn. Sénégal laa àndal. Képp koo xam ne dañ la tooñ, suba suba bu ñu tooñoon Ousmane Sonko, ma wàcc ci mbedd bi défendre ko. Suba suba bu ñu tooñee Barthélémy Dias, ma wàcc ci mbedd bi défendre ko. Bu ñu tooñee kenn, bu ñu tooñee, man Sénégal laa fi nekkal. Ñun nitu dëgg, Sénégal lañ fi nekkal. Dañu équidistant, loolu na leer ci bopp ñëpp. May wax ne nag maa ngi jégalu képp koo xamante ni tey dem nga ba gis ni li ñu Ousmane Sonko waxoon defu ko te nekku si. Man maa ngi lay baalu àq, parce que àq nag dafa fort de. Maa ngi jégalu ñëpp, di leen baalu àq, ma waxaat ko encore. Ma Sénégal yëpp baal ci loolu, te lépp lu mu laaj ci xeex pour jàkkaarloog ñii ñu respecté seen promesse, dañ koy def. Dama koy xeex, dinañ ko xeex.
D'accord, Ousmane Sonko recevoir woon na Ahmed Aïdara également fan yii ñu weesu. Ahmed Aïdara di maire Guédiawaye. Ci boobule audience tamit jot nañ fa waxtaanee ci li nga xamante ni en tout cas war nañ ko war a mën a def ba gën a mën a ñoŋal li nga xamante ni moom moo di nekkinu askan bi foofee sa Guédiawaye. Sa commentaire?
Waaw, loolu rafet la. Loolu kay du ñu def lu du rafetlu. Politique dañoo war a booloo ànd fii. Ñaata yoon la planifié la ñii bu ñu dem mukk tant que ëtt yëttewuñu dëkk bi, woo Sénégal yëpp, woo opposition, woo pouvoir, woo ñëpp, ku nekk joxe sa xalaat. Ñii amuñu xalaat, seen xalaat dafa jeex, seen xel yi moo taxaw, amatuñuy pexe. Ni ñu bëgg a doxalee réew mi lii baaxul. Nañ jël borom xalaat ñu ànd gouverner réew, noonu lañ koy gouverner. Est-ce que dégg nga baax lu may expliquer? Ñeneen ñi nekk beneen côté bi aussi tamit, ñoom ñu oyofal seen bopp, bu leen gars yi wooyu ñu dem wuy ji quoi, balaa ñii di yàq réew mi, ndax gaal gi kenn nekk ci gaal di ko bënn de. Bu gaal gi bu diggee, ñu ñëpp ay dig de. Loolu moom laay wax rek, di wootawaat Sénégal yi, di leen woo ci loolu quoi. Syndical ñii ay soxla seen déjà, ñoom waruñu woon am problème sax ak syndicalistes yi, ndax ñoom ay syndicalistes lañu woon. Du dëgg? Déggoon fi ñu naan nañu créé woon syndicat biir impôt. Du dëgg? Kon ñii ni ñu war a def syndicalistes yi ñii, est-ce que ñii waruñu woon rek di xoola di woo Sénégal, leen toogal ay laax yu baax, di déglu syndicalistes yi, parce que ñoom tolloon nañ foofu noonu nekk ay syndicalistes te Yàlla dem ba jox leen réew. Est-ce que ñii war nañ am problème ak ay syndicalistes? Bu yàgg war nañ taxaw. Ñi waruñu woon sax doxal loo xam day tax syndicalistes yi di jóg ba ñu taxaw, ay activistes taxaw, ay anciens activistes taxaw, ay député taxaw di attaquer ay syndicalistes. Amuñu sax gàcce, duñu sax rus.
D'accord.
C'est malheureux.
Alors di la remercier waat bu baax a baax, Karim, di la bàyyi nga tàggatoo, le mot de la fin.
Maa lay bëggee bu baax a baax. Ah, di kontaan si émission bi, di kontaan si dalal bi ma dalal, ah, di bëggee Sénégal yëpp.
Ak maa ngi laaj ci demi problème te tontu woo ma ci.
C'est que xam nga da nga mën yàq yi wax.
Mais vidéo boobu dafa neex.
Benn dimbali ba.
Bi ngay wax lu neex ci homosexualité.
Benn bàyyi si
10 000 nekk ci wet gi di def ay kii.
Benn bàyyi si ngeen.
Ma gis na Karim ni ko nii da nga joomi woon.
Benn maa lay bëggee doo benn lakale nga war gis Seydina Mohamed. En tout cas maa lay bëggee, maa ngi bëggee Sénégal yëpp, ah, di ziar ñëpp, di ñaan Yàlla rek lépp loo xam ne wax nañ ko fa mu nekk luy jariñ. Waaye ce que je veux dire et que pour un Sénégal meilleur. Waaw, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ko mbooloom képp koo xam ne am nga loo gëm. Rawatina nag suñu mbokk jullit yi. Wa salaam rasulullah.
Allahumma amiin. Alors di la jaajëfalaat bu baax a baax yow Abdou Karim Gueye. Alors xam ngeen ni mardi bu jot da ngeen di mën a am seen bi lépp jotaay, ñu ko ci jaajëfal également bu baax a baax yéen également yi nga xamante ne safoo suñu ay programme, ñu ngi leen di remercier waat, di remercier également la régie ak la rédaction de Sénégal 7. Jërë ngeen jëf.